Baa kuŋ dondaa meŋ na, a maŋ a laa baa kuŋ dondaa, parce que ɲiŋ mu saasaa le ti ka muŋ ye coronavirus, a ye crise naati moolu ye, c'est la fin de l'économie mondiale. Saasaa loŋ muŋ ye a loŋ ne ko a ka moo faa, a maŋ tariyaa, bari ka moo muta wo le tariyaata, wo le ye a tinna i ko moolu ye ko na distanciation garder, n se n buloo kuu jii senoo niŋ saafinoo la, n se maskolu fanaŋ duŋ, i ye a je le, n se jamaa fanaŋ éviter, ko ka a fo ko ɲiŋ mu saasaa le ti muŋ ye a loŋ ne ko a saasaa jawu baa loŋ.
Kon noonu la, te dañuy teew di sensibiliser gars yi si Covid-19 bi si xew si jamono ji, moytu na rawatina si monde entier bi. Yaa dañu ne fagaru moo gën faju. Kon nañu takk suñu masque yi, def ngir Yàlla yonent bi, raxas suñu loxo yi, nañu respecter distance yi, nañu yem suñu tànk yi, parce que feebar bu moytu la, te lu jara moytu la, lu garaaw la, te lu dangereux.
Coronavirus. Está bien.
Jeunesse de tous les pays, unissons-nous, car ce combat est notre combat. Respectons les gestes barrières. Unissons-nous encore une fois et appelons à l'appel solennel